Pour ñu tëj thème bi, ci beneen coalition laay ñëw, muy coalition Amadou Ba ak Parti socialiste.
Bon, bëggoon naa rebondir, nga may ma ko tuuti.
Très rapidement, Abdourahmane.
ci Karim lu mu wax. Gis nga, nit mun na bokk fenn, nga décrier fu mu bokk, mais ça ne veut pas dire que nit kooku du jour au lendemain que mënul changer. Tey boo xoolee ci gouvernement bi nga xamante ne actuellement moom moo composé gouvernement bi tey, am na si ministre boo xamante ne ci gouvernement sortant bi la bokkoon, Serigne Gueye, l'actuel ministre du commerce. Fan la bokkoon? Foofu la bokkoon. Kon donc man je ne peux pas dire tey ku bokk APR, ñi nekk APR ñëpp a bon. Je le dirai jamais, je le dirai jamais. Donc parce que tey l'histoire nous a donné raison. Tey ci l'ancien régime bi, tey am na ñoo xamante ne fa lañ leen jëlee, dugal leen ci gouvernement bi. Donc tey que Aminata Mbengue Ndiaye wala ou bien Aïda Mbodj fële la bokkoon, que waruñu ànd ak moom, man je suis contre. Man damee wo non non, may ma rek ma kon ne man vision politique boobu yoruma ko. Donc bu ñu waxee waxu coalition bi nga xam ne nag actuellement si ma posé.
Amadou Ba, Parti socialiste.
Bon, moom laa lay expliquer rek. Amadou Ba, man je me dis que tey 35 % ou bien 30 % yi nga xamante ne moom la amoon. Man maa la ko wax. Le 18 boo ma invité, Amadou Ba bu amee 25 20 %, ma bàyyi politique.
Ndax lan?
Non, dama ne la.
Mais yéen tamit, Pastef, xeeb ngeen coalition yi de.
Wala non, dégloo lu ma la wax. Ñii échauffement la, dañuy échauffé wu. Amadou Ba dañuy échauffé wu moom.
Ah bon?
Amadou Ba kan la àndal? Parti socialiste. Parti socialiste fan la jóge? Du
Ànd naag ak yeneen i mouvement. Gars yi ñu ngi rallier ci moom.
Non, yan mouvement? Nañu bàyyi mouvement yi ñuy tudd. Mouvement yi kenn mënul wax mouvement yi kan moo ko jiite. Mouvement boobu amul section comme nu ko waxee, amul cellule, amul dara. C'est-à-dire il faut qu'on se respecte. Sénégal fu mu nekk nii nekkatul affaire de parti. Parti yi nga jëm yi ngay wax ni yëpp chômage lañ jëm, chômage technique lañ jëm. Parce que tey élection yi ñu jógee yëpp, tey parti boo jëlee élection législative, ku si nekk li nga ci amoon tey, bu ñu demee présidentielle amoo ko. Te bu ñu demaatee ci législative yi lay gën a méttiwaat si ñoom, parce que population bi nekkatul population boo xam ne dañ leen di nax. Population bi dañoo yeewu. Population yi ñoom ñooy wax politiciens yi naka la ñuy doxalee. Nekkatul politiciens yi ñoom ñooy diriger population bi. Donc fu mu ne nii, bu ñu naxante jeexee, dama ne man élection yi dama yàqamti mu nekk suba, ñoom nañ pare rek. Nañ pare. Gis nga coalition bi nekk sa ginnaaw nii ngay wax, ñoom Anta Babacar. Man Anta Babacar sax moom am na chance, parce que moom kese moo siy jigéen. Kon leer na ni moom tey bu dee 0,0 sax moom ñoom moom dina nekk député. Mais ñeneen ñi nañ xool ban position la ñuy jël. Man si loolu laa leen di woo.
D'accord. Alors coalition Amadou Ba ak waa Parti socialiste, am na ñeneen tamit yu ay mouvement yoo xamante ne tudduñu leen, yu ko yuy rallier di dem ci Amadou Ba. Te nag nañ bu ñu fàtte ni moo jëloon deuxième ci élection présidentielle.
Waaw, mais xam nga, man sama problème ak Amadou Ba mooy man Amadou Ba dama gis ci moom benn manque de courage boo xam ni mu bëgg def ci Sénégal politique, histoire politique bu Sénégal, lu benn homme politique musul def. Parce que en réalité Amadou Ba dafa nekk nit koo xamante ni man dañoo gis ni Idrissa Seck bi mu jógee ci Abdoulaye Wade dafa dem créer parti am, tuddee ko Réew Mi, dëggal boppam, taxaw ne man génn naa PDS, créé naa parti, tuddee naa ko Réew Mi. Macky Sall bi mu jógee ci Abdoulaye Wade dafa créer parti, tuddee ko APR, génn, ñëpp gis ko mu dem dëggal boppam, tant d'autres. Mais Amadou Ba en réalité, mais maanaam dama xamul, mais est-ce que dégg ngeen benn yoon Amadou Ba fu mu jëlee engagement ne bàyyi na parti APR? Te liñ ko def ñëpp gis nañ ko, li ko APR, li ko Macky Sall def ñëpp la metti, même ñi àndul ak moom sax dana na metti. Donc man manque de courage bi nekk ci Amadou Ba, man daf maa jaaxal. C'est-à-dire non, mais c'est-à-dire mais le discours, mais boo jógee xam nga il faut pas qu'on se voile la face. Nekkatoo si kër googu noonu, dafa am lu leen die woon. Politique la, am na lu fi xew, mais assume ses responsabilités, nga taxaw ne lii lii lañ ma def, lii moo tax ma créé nangam ak nangam. Nit ñi gis nañ ko, ñi àndoon ak Amadou Ba sax dañoo am lu leen naqari, parce que dañoo gis ni vraiment ni ñu ko def, ils l'ont humilié, trahison dëgg sax lañ ko def moom, parce que dañ ko porté benn chape boo xam ni dañoo jaar ci suuf kirik ko. Ñëpp gis nañ Macky Sall comment il s'est porté, comment il s'est comporté ak waa Pastef, waa du moins ak waa kii, waa le truc, waa APR yi, ak moment bi ñu tollee foofu ni gis moo xam ne APR dafa tas, une partie ànd ak Amadou Ba, une partie dem. Donc loolu ñu gis, loolu bokk na si li gën a wàññi doole Amadou Ba. Te Amadou Ba li ko dal ñëpp la metti. Léegi nag man sama problème mooy manque de courage bi, lan moo ko waral? C'est quoi le problème en réalité?
Génnul wax exactement.
Mais luy problème mu Amadou Ba moom, lan lay ragal? Parce que politique nag ragal du ko def. Politique ragal du ko def. Man loolu tax ma respecté Barthélémy Dias.
Politique ragal du ko def. Politique
Dafa am retenue par rapport ak.
Non, ban retenue? C'est quoi le problème? Da ngay, il faut appeler chat par chat, kaña par kaña, ñu avancé. Nekkatoo ci, nekkatoo APR, jël nga décision, da nga teg sa parti, sa politique, sa kii bopp. Mais prends tes engagements, waxal nit ñi lan moo tax, expliquer nit ñi, nga taxaw dëggal sa bopp. Fii réew la, gis nga réew mi, kenn moomul Sénégal. Affaire bi nappante la rek, ku nekk taxaw di wax, nappante rek a fi nekk. Mais fii kenn moomul Sénégal.
Est-ce que tamit dafa muunul politique? Ndax bu ñu xamee Amadou Ba, ab Macky Sall Voilà.
Xaaral ma Anyway, C'est fort possible, c'est fort possible. Mais man dama ni ba mu fekkee bu ñu ko xamee Macky Sall moo tax war fa, mais bu fekkee dafa bëgg dugg ci géopolitique bi ak li ma gis nii mu xew nii, nga xam dañuy dem créer la yaay, créer la papa, sosal la, monter la image, tegal la ko pare, sosal la ba pare, def ko campagne, di ci dox, di ci progresser, di évoluer.
Foog mu wane
Mais boo dëgërul mentalement, dëgëroo fit, da ngay am problème quoi. Réew nag, Sénégal nag moo toll foo xamante ni ku bëgg dëggal sa bopp da ngay, ku bëgg dëggal Sénégal sax laay wax, da ngay dëggal sa bopp. Amadou dafa war a dëggal boppam. Pour man ba tey dafa des, parce que Amadou moom vraiment, Amadou Ba bi moom dëgg dëgg wax dëgg Yàlla, bu dee moo ko waa Pastef yi rek moom vraiment moom mun naa dem toog noppal.
Kon jàppoo ni mënul
Non, vraiment man non, dama lay sama xalaat. Non, parti socialiste existé tul tamit. Loolu am na parti yoo xam ne amatul tamit, wax dëgg Yàlla moom loolu tamit existé tul. Macky Sall rey na parti yooyu, ay parti socialiste ñooñu dee nañ bu yàgg, existé tul. En réalité man dafa am ay nit yoo xam ne nekkoon na ci politique classique bi, man gëm naa leen, gëm naa ne mën nañ apporter dara politique actuelle bi, parce que ay nit la ñu am ay vertu. Thierno Bocoum ci la bokk, Barthélémy Dias ci la bokk, loolu la Thierno Alassane Sall ci la bokk, parce que ay nit yu am ay principe lañ. Nit day am principe, dooñu ne dëkk bi yëpp Ousmane Sonko rek a fi baax. Non, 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 non. Parce que sànq sa waay mi ngi koy wax, boo demee si palais bi, di nga fa fekk ay ñoo xam ne dañoo nekkoon ci mouvance présidentielle bi nga xam moo fi nekkoon avant. Donc am na ay nit, ay benn benn yoo xamante ni am nañ ay principe, dañu nekk di liggéey, kenn dugal leen ci ñàkk fayda. Am na ñu gëm, am na ñu ñoon taxawee, te ñooñu ay vertu la, parce que ngor ci deret lay ne. Léegi nag politique bi ngay nekk nag ba nga xamante ni yow moom, yow gis nga ni nit ñi xam nañ, parce que coole lu mu bari bari, ku nekk xam na kan mooy kan. Ah, ku nekk xam nga kan nga war a respecté de. Coolee fi nekk rek de, mais ak lu mu metti metti, am na ñoo xamante ne tey bu ñu toogee jàkkaarloog yow, da nga leen di jox cër, parce que mosuñu fi def benn ñàkk fayda. Thierno Bocoum ban ñàkk fayda la fi def? Histoire politique gu Sénégal wax ban ñàkk fayda la fi def? Thierno Alassane Sall li mu def ñëpp gis nañ ko, mais Sénégalais yi ni ñu reconnaissant. Man je ne suis pas avec lui. Ah, man ànduma ak benn parti politique, ànduma ak kenn, mais su may wax damay wax sama aqulaay taala quoi. Nañu respecté nit ñi. Sànq li mon frère wax si nu mu tudd PD Pape Djibril Fall, man loolu laay jooy. On peut parler politique sans dugg ci vie privée jàmbur yi, mais Pape Djibril Fall bu fay luyaasam lu ci yoonu politique, c'est quoi le problème en réalité? Mais Pape Djibril Fall dajji leen ko ci xam-xam, mais dajji leen Pape Djibril Fall ci ay principes yoo xam moom la doon woote te nekkatu si te bari na. Dajji leen Pape Djibril Fall ci yoo xamante ni ci loo xam image boo xam mi ngi koy wane te du dëgg ci moom, nit ñi gis nañ ko, nga mën ci teg argument yu leer quoi. Mais vie privée Pape Djibril Fall bu fay luyaas wax ko fii nii, mais lan lay def jabaram, nu muy def doomam? Nit ñi nañ bàyyi vie privée nit ñi, ñi dugg amul sens, duñ si gagné dara. Macky Sall li ko gën a.
Sa vie privée.
Waaw, mais pas man, quand on parle politique man laa
Mais non, mais dama ne. Homme public.
Mais laisse-moi terminer, s'il te plaît.
Homme public égal homme public.
Non, ma xoola.
Abdoulaye Wade lu mu fi déggul, Ousmane Sonko lu mu fi déggul, Macky Sall mu fi jógee barki démb lu mu fi déggul. Homme public égal homme public.
Ok, mais.